Benn village la woon ci lu yàgg-yàgg. Amoon nag benn dof bu fa ñëwoon. Dof bi nag kenn xamul fan la jógee, daa jékki-jékki rek daal di ñëw ci village bi. Waa dëkk bi nag nee nañ dof bi dafa réer, dafa xiif wala dafa sonn rek, loolu moo tax mu jaar ci dëkk bi. Dof bi nag bu ngeen ko gisee ñaaw na, am na doole ba pare ñàng. Waa dëkk bi nag kenn ñime ko woon. Gars yi dañ ko daan sànni xeer, di ko tuur ay puub, di ko dàq. Dof bi ñemewuloon sax dugg ba ci biir dëkk bi. Mais gars yi dañ ko ñëwoon sànni ko fi nga xam ne fa lañ tuuree ay mbalit. Dof bi fa la nekkoon. Bu xiifee ndeset lekk yi lay xool. Parfois day am lu mu lekk, parfois nag du am lu mu lekk. Ci biir dëkk bi nag amoon na ñetti xale jigéen yu fa nekkoon, xale jigéen yoo xam ne kenn amu ci jëkkër, rafet nañ, yaru nañ te yar nañ leen tamit. Xale jigéen nag ñoo ngi nii comme ni ngeen ko gisee. Kenn ki moo ngi tudd Awa, kenn ki moo ngi tudd Faatu, kenn ki moo ngi tudd Nabu. Ñoom ñëpp nag ñoo bokk ci dëkk bi, waaye bokkuñ famille. Dof bi nag moom à chaque fois bu gisee xale jigéen yaa ngi toog rek day jëm seen kaw, maanaam da leen jëmal si. Saa yu gisee xale jigéen yaa ngi toog rek, dof bi da leen jëmal si. Mais ci noonu xale jigéen dañuy daw dem wooyu xale góor yi ñëw. Bu xale góor yi ñëw dañ koy dàqaat, dof bi daal dellu fa mu nekkoon, moo ci mbalit yooyu noonu. Ci noonu nag affaire bi commencé yàgg, maanaam dof bi saa yu gisee xale jigéen yaa ngi toog rek da leen di jëmal si. Bu ko defee xale jigéen daal di daw dem wooyu seen mag yi. Léegi nag waa dëkk bi nee nañ dof bi caga la, dafa bëgg jigéen, nañ ko génnee dëkk bi, sinon mën na violer xale jigéen yi. Léeg-léeg nag dañ ko daan téye di ko dóor, di ko yóbbu ci àll bi, di ko caw ay yaru kel, ay yaru kel. Yaru kel nag mooy garab bi nga xam ne garab bu saf sàpp la, dañ ko daan caw. Mais dof bi ba léegi bàyyiwul dëkk bi, day ñëw. Dof bi nag parfois day sonn ndax day xiif, day mar, kenn du ko jox mu lekk, kenn du ko jox mu naan. Léeg-léeg day tëdd ba ay xaaja guddi mu yuux yuux yu métti. Gars yi dañuy dégg dof bi di yuux yuux yu métti ndax xam nañ ne que dof bi xiif lay jooy, mais kenn du ko jox mu lekk. Mais nag ci xale jigéen yi am na ku ci baax xol ku ñu wax Nabu. Nabu nag bu toogee ba ay xaaja guddi day dugg ci waañu yaayam bi, sàcc ci cere boole suukar ñu jox ko dof bi. Mais nag loolu da ko daan nëbb, kenn yëgu ko, kenn yëgul loolu. Waa dëkk bi kenn yëgul ne que Nabu da daan may dof bi lekk. Parfois nag Nabu aussi dafay jël risque di dem ci dof bi di ko peñal bopp bi. Léeg-léeg muy root ndox di ko yóbbu di ko sëng en cachette, mais loolu kenn du ko yëg. Ci noonu nag gars yi commencé jaxle ndax dof bi saa ñu ko gisee day gën a set, saa ñu ko gisee dof bi day nekk en forme. Gars yi nag nee nañ dof bi am na koy toppatoo ci dëkk bi te kenn xamul ko. Léegi nag borom dëkk bi daal di envoyé benn message ne képp koo xam ne yaa ngi jox dof bi lekk wala yaa ngi koy toppatoo na nga ko bàyyi, ndax fekk tant que yaa ngi koy continuer di ko jox mu lekk, dof bi du génn dëkk bi, te loolu wóorul ci xale yi. Waaye Nabu ak xolam bu rafet mënul bàyyi loolu noonu, en chaque instant day jox dof bi lekk di ko toppatoo. Benn bés nag xaritam yi ñu àndal xam ne que moom mii mooy def loolu noonu, daal dem ci borom dëkk bi ne ko dof bi de boo gisee mu yàgg fii, Nabu mii moo koy jox mu lekk, moo koy sang, léeg-léeg sax moo koy peñal boppam bi. Ci noonu nag borom dëkk bi demul ci Nabu direct, ci papaay Nabu la dem. Mu ne leen nag yéen seen doom ji bu moytuwul danañ ko génne dëkk bi, ndax moom mooy may dof bi lekk, te loolu autorisé wuñ ko, joxuñ ko autorisation, waxtaan leen ak moom. Si noonu nag Nabu ba mu egsee nag papam da koo mbéj, daal di koy daggal ay segg yu xasaw xun, daal di koy xas ne ko yow suñu toxte nga bëgg, dañoo bëgg indil problème ci digg dëkk bii, te su ma la gisaatee encore ay yoog dof bi dinaa la rey. Papam da ko doon menacé. Waaye Nabu tamit jooy na jooy métti, mais loolu mënu ci dara, moom xamul lan moo tax rek mu bëgg dof bi rek par hasard. Buñ toogee ba ay xaaja guddi, Nabu da ñàkkaat jom, dem di dem néeg yaayam, jël cere def ci suukar yóbbul ko dof bi. Ñoom daal saa yu ñu xëyee rek gis dof bi ak nekkat en forme. Gars yi ne kon comme que léegi nag xale bu jigéen bi nanguwul bàyyi, lenn mooy am, soit dañuy génne dof bi par la force, wala ñoom ñaar ñi ànd génn ca biti. Ci noonu gars yi jël décision génnee Nabu ak dof bi ci village bi. Papaam tamit daal dem ci borom dëkk bi ñaan ko ab délai, ne ma nag même fii ak une semaine dinaa waxtaan ak sama doom, su bàyyiwul nag man papaam dinaa xool nu ma ko def. Ah, léegi nag borom dëkk bi daal di nangu loolu, bàyyi Nabu. Bàyyi Nabu tamit daal di toog. Bi mu toogee mu daal di woo doom ba mu ñëw, mu ne ko cey Nabu, Nabu maa lay ñaan ngir Yàlla bàyyil dof bii, ndax yàgg nañ fi dëkk mosu ñoo am problème, waaye yow dof bii nii bëgg ñëw yàqal ñu suñu dëkk, yàqal sa àdduna, ndax yow kii dof la, mën na la gaañ, mën na la blessé. Wax naa la ba sonn nag, bàyyil dof bi. Yaayam tamit da daan wax la même chose: Nabu sama doom dañ ko doon ñaan pour mu bàyyi, mais Nabu waaw kese la leen wax, yaay bàyyi naa ko, baaw naa ko yaay, dootuma ko amaat. Papaam nag am confiance cette fois ci Nabu que Nabu dina bàyyi dof bi. Ci une semaine yi ba mu jeexee ba léegi dof baa ngi ci dëkk bi, ba léegi dof baa ngi gën a set, ba léegi dof baa ngi am nourriture, mi ngi lekk, mi ngi naan. Gars yi ne kon nag jeex na, léegi nag lenn mooy am. Borom dëkk bi nag mu ne kon comme que léegi nag xool naa ba xool na xam ne xale bii Dafa bëgg dof bi, dañ ko koy may. Papaam daal di tiit nag, mu ne, mu wax borom dëkk bi ne ko: "Ay waay, loolu bu leen ko def, ndax man maa jur doom yaakaar ko, nga xam ne moom yaakaar ko pour ëllëg bu màggee man maa génne situation yi ma nekkee nii, ngeen ko jël di ko may ab dof. Dof bi lan la ma mënal?" Borom dëkk bi ne: "Ah, dañu ko may dof bi ndax sa xool nañ ba xool nañ ko ne sa doom ji nanguwul bàyyi dof bi, te ñoom ñaar dañoo bëggante, te man nag ñaari xale yi bëggante dama leen di may." Ah, paa bi nag jooy jooy yu métti, yaayam tamit jooy jooy yu métti métti, te mënuñ ci dara. Mais loolu décision wu borom dëkk bi la. Borom dëkk bi ne kat léegi dafay may Nabou ak dof bi. Ah, léegi nag jour boobu, jour mariage bi, ñu daal di woo Nabou, daal di woo dof bi. Léegi ñu naan woo, laaj Nabou ne ko: "Nabou, est-ce que yow dof bi bëgg nga ko comme jëkkër?" Nabou ne waaw. Borom dëkk bi newaat: "Nabou, est-ce que bëgg nga dof bii?" Nabou ne waaw. Ci noonu nag yaayam daal di xëm, daal di xëm sur le sang. Baayam nag mu ngi jooy jooy yu métti nag, ndax jour boobu noonu ñëpp a ñëwoon, boo tund bi ñëpp a ñëwoon, dëkk bi képp kuy xale, képp kuy mag ñëwoon nga ngir assister mariage Nabou bi ak dof bii nii. Yaayam mu ngi jooy jooy yu métti, papaam mu ngi jooy jooy yu métti, ay mbokkam, ay magam yëpp ñu ngi jooy jooy yu métti, waaye mënuñ ci dara. Ci noonu nag borom dëkk bi daal di ne kon day maye Nabou ak dof bi. Léegi nag mariage bi daal di commencé. Ci noonu nag waa dëkk bi ñëpp commencé di ko di xas Nabou, ñëpp ne ko: "Bàyyi nañ la yow de, boo paree ak dof bi ànd leen jàll ca xat, mais fii moom du ngeen fi nekk." Maanaam ñoom dañoo wax ne bu ñu mayee dof bi ak Nabou, Nabou day génn ànd ak dof bi fu mu am dem, ñoo xam ne fu mu am dof nañ fa dem, mais village bi doo fi nekk. Nabou tamit ne waaw, nangu na loolu noonu. Yaayam tamit daal di jooy, papaam aussi daal di jooy, ñëpp bàyyi Nabou, ay xaritam ak ay mbokkam, ñoom ñëpp bàyyi ko, amatul kenn koo xam ne rek jour boobu noonu rek wax nga ak moom. Mais nag ils sont obligés ñu toog ci mariage bi juste que pour célébrer mariage bi, parce que loolu tradition village bi la. Ci noonu yaay Nabou daal di mer. Bi meree nag dugg ci waañ bi, jël kuur ba ngand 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 ngand, daw jëmale Nabou ne da koy rey, da koy xàcc, ndax doom ji da ko toroxal ren ci digg dëkk bii nii. Ci noonu nag bi mer bi xàccee kuur bi dem ba ko koy waaj a dóor, dof bi daal di koy téye. Bi ko dof bi téye, ñëpp képp ko dëkk bi rek yaa ngi seen boobu noonu rek, yaa ngi taxaw di xool, ñëpp toog di xool dof bi. Mu ne leen: "Man du ma dof." Gaa yëpp téye seen gémmiñ yi du ko déglu. Mu leen: "Man du ma dof, nit njaay laa te maa la gën a nekk nit. Boo gisee ma ñëw solonu solonu dof ñoo ci dëkk bii, li laa doon wër, koo xam ne damaa bëgg ngir Yàlla rek tax, mais man musuma nekk dof." Gaa yi du ko déglu. Mu leen: "Gis nga, man sama papa milliardaire la, sama yaay milliardaire la." Mun leen: "Man yor naa alal, yor naa lépp, mais leen kese moo manqué woon, muy mbëggeel bu sincère. Ndax jamono gii boo yoree xaalis doo xam ku la bëgg, doo xam ku la bañ, mais boo ñàkkee rek ngay xam ku la bëgg. Te Nabou mii xam naa ne bëgg na ma ngir Yàlla rek tax. Donc kii lépp lu ma ko defal rek dama koy xeeb." Gars yi nag daal di waaru nag, ñëpp daal di rus, ñëpp daal di réccu. Borom dëkk bi moom dafa sëngim, amatul lu mu wax. Ci noonu nag xale bu góor bi daal di woo ay mbokkam pour ñu ñëw célébrer mariage bi. Léegi nag mbokk mi daal di ñëw indaale ay oto yu bari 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 bari. Oto yi nag ay ceeb ak ay diwlin, ay xar ak ay nag, lépp a ngi mi ngi ci, bàyyiwuñu dara. Ñu ñëw indaale ay mbana, ay toggukat, ñëpp daal di ñëw. Waa ji nag, xale bu góor bi na nga di moom multimilliardaire la woon bu doon laqatu justement rek da doon retrouver un amour sincère. Ci noonu nag mu daal di ñëw ci papaay Nabou, mu ne ko: "Yow de lépp loolu wax sa doom rek maa ngi ko doon dégg, dama ko daan dégg rek di ree, waaye sa doom ji, santal Yàlla bu baax, doom ju baax xol nga am." Léegi nag xale bu góor bi daal di yëkkati benn valise jox ko. Valise bi ndax xaalis kese la def, daal di koy jox paa bi, daal di koy may oto bu tooy xëpp. Paa bi nag, mère bi moom dafa kontaan ba daanu crise, ndax lan? Mbégte moo ko dal, ndax lii mosu woon a xam ne ko doomam dana ko mos a andi teraanga gu toll nii. Waa dëkk bi nag ñëpp daal di ñee Nabou, képp ku fa nekkoon rek daal di koy ñee, ñëpp daal di ñee Nabou nag, ñëpp daal di ñee Nabou nag, ñii di jooy ndax réccu ko. Waaye nag mariage bi nekk mariage boo xam ne kenn xamul, mariage bu exceptionnel boo xam ne moo dàq ci village bi. Mu ne leen nag, dof bi ne leen nag, xale bu góor bi ne leen nag: "Kii sama jabar la, te Yàlla def na ko ni du ma ko bàyyi fii, ndax kii dama bëgg fu ma dem mu nekk sama côté. Déjà man prévoir naa pour lépp, comme que léegi nekk na sama jabar, léegi am naa droit yóbbu ko, ndax sama jabar ji dama koy yóbbu Angleterre, ndax foofu laa liggéeyee te foofu laa bëgg ñu nekk." Ndeysaan Nabou daal di kontaan, xolam daal di sedd, papam tamit daal di kontaan, xolam daal di sedd. Léegi nag bi matee ay un mois, xale bu góor bi daal tabaxal papaay Nabou kër gu rafet rafet, nga xam ne moom moo dàq ci village bi. Kër gi am na wifi, am na télé, am na courant, am na tout, lépp loo xam ne rek kër yu moderne yaa ngi koy am rek, bàyyi Nabou mujj na koo am. Ba pare nag mu am benn oto boo xam ne spécialement moom lañ koy conduire, maanaam dañ koy dawalal. Léegi nag xale bu góor bi daal di ànd ak Nabou ak Chérim dem aéroport, dagg ay billets. Actuellement ngi wax ak yow nii, ñoo ngi Angleterre, dund lu leen neex. Photo yaa ngi nii. Dëkk bi nag léegi xale jigéen ñi ñu ngi toog di xaar beneen dof bu ñëw, mais damay ragal est-ce que dof bi mel ni xale bu góor bi dina amaat. À vos claviers.